Macha Allah, bu ñu demee ci terrain bi, population bi dinañu jugé. Ba tax na GIE Aline Sitoé Diatta këccëwuñu dara. Li nga xamante ne lu ñu wax, li politicien yi wax, représentant bu nekk il faut nga am base. Base boobu la ñu wut ba ñu créé GIE. Moo tax ngeen wuy si ci wuy si bi. Yàlla daf def, te Yàlla lu muy def mooy li gën. Tey mbooloo mi waroon na ëpp lii, parce que am na DJ boo xamante ne moom la ñu yaakaar, borom orchestre bu ñu wax DJ Ñakaasi, naroon na teew, mais Yàlla dafa def munu fi ñëw tey, parce que non seulement programme bi dafa fooyee faussé, yëggoon nañ ko. Fee la ñu waroon def ci ginnaaw pharmacie bi, ci terrain bi nekk foofu, ñu am foofu problème. Te ñun parti Ousmane Sonko nekkuñu ñoo xamante ne ñu violent, dañu tey, dañu yaru. Loolu moo tax ci yar bi bañ a histoire moo tax ñu déplacé meeting bi ñëw fi. Ci fànn boobu ñu ngi jéggalu bu baax li nga xamante ne nañ ñëw foofu, parce que man sànq bi ma ñëwee, bi ma demee réunion bi ñëw, damaa fekk ñoo xamante ne foofu la ñu taxaw di laajte affaire bi fan la. Te bëri na ñoo xamante ne dañu ñëw foofu, duñu xam affaire bi fan la, ñu retourné. Ñii man maa leen fi indi, xamoo fu ñu jógee. Loolu moo tax ñu ngi jéggalu militant yi, ñu jéggalu membre GIE bi, di leen a wax massa coono. Donc waxtaan bi nii lay tëddee. Su ma waxee ba noppi, képp ki nga xamante ne bëgg na yëkkati kàddu, dafa ñëw bind.
Lan moo jee?
Bu bindee wax ba pare, jox kàddu bi koo xamante ne mooy président GIE Aline Sitoé Diatta, mooy Nanfu Sané di Papi Sané.
Ah, jeexagu ñëwa.
Tàccu leen ko.